Siwal tey jëm ci fitna gi fi amoon ak ki nga xam ne def nay révélation jëm ci wàllum ñi doon xam ne ñoo doon xeexkat yi ak ñi leen doon financé. Est-ce que jotul tamit nag ñu abrogé rek li nga xam ne moom mooy loi bu fekkee nag war am nañu fitu abrogé ko?
Mame Mbaye, mbirum loi bi daal, man la ma la ca waxoon fan yi moom moo ci ne. Gaa ñi bëggoon nañ abrogé loi ba léegi bëggatuñu abrogé. Loolu rek la, amul leneen. Bëggoon nañ ko ca ba ñuy wax njëlbeen, mais léegi mbir moomu bëggatuñ ko.
Est-ce que
bëggatuñ sax ku ciy wax nga ne.
Man, est-ce que masoon nañ ko bëgg sax?
Bëggoon nañ ko kay, parce que bëggoon nañ ko pour génn jël réew mi. Bëggoon nañ ko pour tey jii nii gis nga révélation yi nit ñi di def. Effectivement, li gars yi nit di def nii jëfaru la. Parce que munoo dem ne yow nga def mbir moo xam ne ay acte criminel la ba pare nga wëlbati ko taxaw ci télé, ñëpp di la déglu, nga ne wëy, man dañ ma doon fay, ma doon def lii, maa doon def lii, maa doon taal, maa doon lii. Kële nekk fële moom jël ab vidéo am tamit ne la wëy, maa doon tës sëy, maa doon jël cocktail molotov yi di ko joxe. Eh waay Samba, loolu Sénégal réew la ngeen foog. Ay criminel taxaw ne la lii man maa ko def, dara fekku leen ci. Ngeen ne loolu mooy dëkk boo xam ne am na yoon. Ngeen ne loolu mooy dëkk boo xam ne justice bu indépendante la. Ngeen ne loolu mooy dëkk boo xamante ne ni kat ñëpp justice bi dafa tëddee njaaxaanaay, wala gouvernement bi fi nekk mbirum état de droit la fiy doxal. Ci un quelqu'un, un criminel taxaw au vu au su de tout le monde ne man mi criminel la, maa doon def lii, nguur gi na ci pat, ministre de la justice na ci pat, magistrat na ci pat. Dans quel pays sommes-nous finalement? Loolu nan la mën a amee au moment où ay yeneen criminels ñi ngi leen téye dans les prisons? Pourquoi? Parce que dañoo rey nit. Nga dem ci bus, cocktail molotov nga jël ko rey ay doomu aadama, nga wëlbati ku toogaat ci mbedd bi nii. Léegi ñeneen ñi nga xam ne ñoom rey nañ nit, ñoom ñu nekk ci prison yi toog. Waaw, loolu ban réew la mës a am? Loolu ñu bëgg ñu gëmloo ne oui, léegi il faut une révision partielle de la loi d'amnistie. Mais loolu, mais yàpp sénégalais mënut weesu nga taxaw naan leen oui, il faut une révision partielle. Wax ji xam nga moom mooy lan? Loi amnistie bi dañ ciy nekk di wax, mais gaa ñi lañ ca bëgg duñ ko def. Wax ji mooy mbir yi weesu na. Sénégalais nañ ci jàngee ne que ne li am am na, ñi def acte criminel génn nañ Réew mi noonu la doxee, ñi faatu ni perte nañ, jeex na, amul leneen.
leen, ñooy perte.
Man amatuma ci lu ma ciy nekk di ci sonn ak di kii, parce que finalement boo ci nekkee te bàyyi problème mu sénégalais yi, da ngay sonal sa bopp. Abbas Fall war na taxaw fii naan damay renforcer mbirum autonomisation des femmes.
Daa bëgg jàppale jigéen ñi rek.
Mais Abbas Fall, il est le ministre du travail. Balaa ngay wax autonomisation, damay renforcer, du yóbbu ay loi, mais yow il y a déjà un problème bu tegu. Xam nga problème boobu mooy ban? Ay femmes autonomes nañ jaay doole génn leen fañ nekk. Mais d'abord balaa ngay xalaat di renforcer, mais il y a un acquis d'abord boo war a préserver. Et préserver cet acquis là moom mooy lan? Moom mooy dafa am ay soxna, ay njaboot, ay waajur ñu doon liggéey ci seen ñàkk nañ doon daanee seen doole di ci dundal seen njaboot. Ay femmes yoo xam ne ay jigéen nañ ñu jàmbaar, munoon nañ doon dem di jaay seen bopp, munoon nañ doon dem di taxawaal, du yelwaan, bëgg lu yomb, mais dañoo jàng fa ñu jàngee, ut ay diplôme, rayante ba toll fu ñu toll, am xëy, yor dépense, yor ci seen kër, yor ci seen njaboot, yor ci seen yaay, seen papa, amaana na ña ngay faj ñu feebar ca kër ga. Nga xëy dàq leen noonu injustement ba pare taxaw naan wéy damay renforcer ay mbirum autonomisation. Am na mbir yoo xam ne mbirum caaxaan la. Xam nga la mooy dëgg? Abbas Fall munul wax jamono ji ci lu dul mbirum licenciement yi ñu dégg ko ay, mais mbirum ay contre-feu naan way damay dem renforcer ji ay mbirum autonomisation des femmes. Nga jàkkaarloog ay yaay yoo xam te ne nii sa waay dañ leen buntu xatal seen bërëbu liggéeykaay parce que way Macky Sall nañ àndaloon, wala parce que way dañoo nekkoon ñoo xam ne amoon nañ ay accointance ak waa kër Macky Sall. Nga foog ne parce que ñooñu daal nekkatuñoo ak yéen, ànduñoo ak yéen, moo tax mel ni ñooñu ay chinoise nañ, mel ni ñooñu ay waa Érythrée nañ, wala mel ni ñooñu ay waa Singapour nañ. Loolu ban réew nañ nekk tamit? Am loo xam ne caaxaan la way.
Laata ñuy yëkkati Thierno, classe su kay rek nga xam ne ñoo def révélation yu rëy yii ak ñoom rôle bi ñu doon joué ci fitna gi, dara fekku leen ci. Pendant ce temps ñoo ngi yootu classe ak ardo gi nga xam ne ñoom seen ak seen yelleef rek la ñuy réclamer.
Mame Mbaye, xam nga man moom dama bokk ci catégorie sénégalais yoo xam ne li xew nii dara bettu ma ci, wala. Dara bettu ma ci, parce que li xew ci dëkk bi depuis mars 2021 lépp affaire maa tey la ak ay farce rek ak comédie. Mame Mbaye, Macky Sall, Olof Ndiaye nee na booy mere bur meree li ci kaas bi, mereel ki ko xelli. Lu jël njàgg fii, Macky Sall moom mooy njàgg. Waaw, parce que loi amnistie bi mu def, xam na ne tegu ko fenn.
Xam na wala xam na tegu ko fenn. Oui, amul, amul. Parce que c'est la première autorité militaire du pays à l'époque. Wala ki war a garantir suñu sécurité. Mambay Ousmane, xale yi li ñuy wax ni am na ku njëkk a wax lu seen bàyyi wax. Ousmane Sonko lu mu wax bi mu toogee fee jam ñaajo, loolu la wax. Waxul loo xam ne léegi li nga ci jàpp mooy da doon tappale bi nit ñi, xale yi di dee, ñii di victimiser wu.
Moo ko waxal.
Moom lépp ay cinéma la woon, mais man damaa jàppoon ne ay cinéma la parce que archive yaa ngi fi. Ah, loolu laa jàppoon man, parce que lépp cinéma moo ko lal. Xam nga la mooy projet Pastef, Mambay? Ba y a un monsieur Macky Sall, ñu fal ko. Moom tam mu nekk nu mu tuddati, comme ni ma la koy waxee, ñu koy wër ay wëru séeréer fañing fañing waccaca, mu jàpp di xët di mbëkkaate. Karim Wade am fii, Khalifa Sall, li ñu naan kumba am ndey ak kumba amul ndey, ba ñu bëri mere ko, mu jeexal ayam jeex, mu war a teg la ay ndabam fegal. Dégg nga, mu nekk fi naan nii wii nii yoog yi ñàkk fayda yooyu noonu la. Ah bon, président dama ko respecté, mais ay waxu ñàkk fayda la woon. Ah, tout le monde embouché la trompette du troisième mandat ci gaayu APR yëpp. Mu dem di duutante di duutante ba ci terrain bi. Après amatul pexe, jël bal bi sànni ko adversaire bi. Lii moo leen andi pouvoir. Léegi nag c'est un précédent dangereux. Réew yaa may dégg sax, amul réew boo xam ne nit da ngay defee, da ngay fekk ay nit rek yor say cocktail Molotov di sànni ci ay tataak, ah, fekk ay këru nit di taal ak ay defaree par perte profit. Mais détrompez-vous, détrompez-vous, lii nañ ko revoir. Gis nga, caaxaan dafa baaxut. Mambay, ku nekk da nga am droit sécurité. Ba ala pulde yi di saaga, xojo bombe yi di saaga, ala finti yi di saaga. Seeni ala finti la boo ko keneen defee ñu jàpp ko nga fee, loolu dafay wéy. Mais depuis que xool l'humanité existe, depuis Néron, depuis Alexandre le Grand, l'injustice a été un défi que l'on a toujours relevé. Mambay, du wéy. Léegi nag xool nañ bàyyi comédie yi. Li Thierno Alassane Sall wax, abrogation totale, y a pas d'abrogation partielle. Eh bien, wala bu leen neexee abroger partiellement, après bu ngeen wàccee mun na am muy 2029, parce que vous évoquez léegi hypothèse bu benn mandat. En 2029 on va abroger pour vous. Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf, 8h37, Thierno Diop, à demain.
Waaw, ba demee incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf sama njaayeen bi.
Simon, 12h la grande édition.
Waaw, incha allah. Soobee sunu borom.
Fofana te suñu waxtaanee ko.
Waa, incha allah, tolluwaay réew mi.
Loolu moo ñu may ñu jàll ci pàcc bu mujj bi di yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati na JP Morgan de waccax na loxol Sénégal bàyyi ko. Xanaa du taasukat baa ni woon loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Tribune yéen kaay naan man tension moytul ma yenn loxo yi, waaye nag bu JP Morgan bi loxo lu diis la te bàyyi na Sénégal. Journaliste bi di Thierno Diop xamle ko moom Thier ci yéen kaay bi des média bi naan gouvernement gi nag danoo taf yëngal, jël koomuk Sénégal coppet ci bi teg ci bee ne ko rajax, jaxase mélangé ba maar day taali mel nii jinne su ndaw, taf yëngal lambaatu daj. Ay weer a ngi nii ceer naan ci la réew mi nekk ay jéggaloog naan jël nañ. Waxtu woowu moom Sénégal ñàkk na bépp crédibilité boo xam ne amoon na ko ci bitim réew, rawatina nag ci marché financier yi. Waxtu woowu nag au lieu ñu affronter réalité bi, lan la gouvernement gi def? Thierno Diop ay wax de, du samay kàddu. Nee na mag nuy jébbal ay distraction, fel gémmiñu sàmbate xamoo lu muy walis, puus suñuy gët ñu xool leneen, wax leneen, tal leneen, di créer ay polémique yoo xam ne amul bopp amul génn, di tuumaal taskatu xibaar yi, di inventé ay crise yoo xam ne amul. Waxtu woowu it ñi nga xam ne ñooy financier àdduna wërngal këpp am seen fula nag dogat, waaye tam dogal ne Sénégal daal acam daal ab pari la boo xam ne dugal ci sab xaalis risqué na, ndax demul puusul paasul. Yéen kaay bi dee média bi naan man bul dem de nay leer ma ngay sàkku nag ñu yaatal géew bi ci commission d'enquête yi ñu taxawal ci réew mi. Ay député nag ñu leen di xaar ci coowal ONAS, di leen xaar ay leeral ci coowal ASER bi, di leen xaar ay leeral ci coowal ArcelorMittal, di leen xaar ci leeral ci coowal port autonome bu Ndakaaru. Ndax nag tension ah dëgg ji ñu ngi koy xaar ci dossier yi nga xam ne laam-laamee nañ tàbbal géej, ndax nag rapport bi am diggante ANSD te port autonome bu Ndakaaru weddi ko teg fee, lii faaw leeral am ci. L'Enquête quotidien naan kon tegal sa baaraam ma ñëw, ndax nag coow li ca pendum teen ba gaañamul baaga, waaye coow la ca port autonome bu Ndakaaru nag diggam ak ANSD la. Coow li lamb daj, vérité des chiffres la ko yéeni kaay yi di pee ne gannaaw ay vérification ay chiffres ANSD dafa weddi nag li nga xam ne mooy kaddu yi Waly Diouf Bodiang yëkkati te ni port bi daal ça va, thank you. ANSD naan kon ça va pas, toxul mi ngi dellu ginnaaw. Waa port autonome bu Ndakaaru naan waa ANSD may leen nu la ngeen publier waroo na lool ak la nga xam ni mooy réalité port bi. ANSD nag wax ay méthode de travail am te dàqul sax am séance de travail ak port autonome bu Ndakaaru. Moom l'Enquête naan tey laa leen di xamal kan mooy directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, Waly Diouf Bodiang, homme de rupture wala bu ay. Tribune naan kon bu baaxee ma dem mu naan koy ca mu ne ma nay leer ma nga naani tuuma yi nga xam ne syndicat yi teg nañ ko jëmale ko nag ci directeur général.